Maa ngi tudd Thierno Mbengue, jiite Station nationale des mareyeurs. Ñëwoon fii tey nag ci Mbour, ci école bi nga xam ne mooy école Liberté. Ñu war fee ubbi benn formation boo xam ni formation mi ngi toll ci 800 nit. Moom la ñu war a former ci secteur de la pêche, mu jëm ci wàllu ñeenti volet. Formation bi am na aquaculture, am na hygiène ak qualité, am na entretien bateau, am na transformation halieutique. Ñeenti formation yi lañ tànn ci secteur bi parce que gis nañu secteur de la pêche tey bari na ay jafe-jafe, bari na ay ressources. Jàpp nañu ressource bi dafa gën a manqué, mais aussi Sénégalais yi, xam nga, boo xoolee population bi dafa yokk. Léegi nag bu population yokkoo, da ngay génn ay pexe yoo xam ni dana mën a am ressource foo ko yokki, parce que tey boo demee fu mel ni Corée wala nga dem fu mel ni Côte d'Ivoire, tey jën woowu, jënu dex bi, tey ñoom ci la ñuy dund, te da nga naan sax moo dàq jënu géej bi. Léegi ñu bëggoon nag def ay formation yoo xam ne état pare na aussi pour financer képp ko nga xam ne fii tey dañu la defal formation. DER wax na dina la financer. Su ko defee di nga am sañ-sañ ñu dem bay sa toolu jën. Ëllëg bu géej gi amee jafe-jafe, nga mën a génn jën yi foofu. Ñu ci sant nag bu baax le président Macky Sall ci loolu nga xam ne moom moo ko xalaat, jaarale ko ci 3FPT. 3FPT ñuy gërëm directrice madame Sey ci liggéey bi nga xam ne yombalal nañu ko, parce que tamit formation boo xam ne mi ngi toll à autour de 95 millions, bëriwul ñu ngi koy defal. Mais pour bëgg secteur de la pêche bi gën a noyyiwaat, gën a amaat ressource bi gën a ñëwaat, loolu moo tax 3FPT accordé ñu loolu, ñu war a former 800 personnes. Donc Mbour am na 200 personnes, Kayar am 200 personnes, Saint-Louis am 200 personnes, Dakar am 200 personnes. Mais ci biir Mbour 200 personnes bi dañ ciy ëmbaale Joal. Donc waa Foundiougne ñi ngi nii taxaw, ñoom Baye La Ciss ak Moustapha. Donc boo demee Thiès, waa Mboro ci lañ bokk, kii Kayar, waa Mboro ak Thiès ci lañ bokk. Boo demee Saint-Louis, Louga ba Kébémer ba Lompul, ñoom ñëpp ci lañ leen boole. Mais duñu yem nag ci foofu. Après bu jeexee dañuy continuer waat ak 3FPT, ñu financé leen dëkk yi, parce que xam nga Ziguinchor mu ngi fi, Tambacounda, Matam, ñëpp ñu ngi fi. Te ñoom ñëpp war nañ leen defal formation que ëllëg Sénégal même ñu ngi jëm ci pétrole ak gaz, te xamuñu ëllëg lan lay dikk. Mais su boobaa fekk ñun am nañ mbayum toolu jën yoo xam ne si ay gétt jën liñ koy waxee. Su boobaa duñu am benn problème bu jën, Sénégal yi mën di lekk jën te duñ ci mën am benn jafe-jafe.
Mor Sall, nekk vice président ci AMDEM, nekk président départemental bu ANAMS. Maanaam bala may tontu ci sa kàddu, damay wax ni président Cheikh Issa Sall mi nga xam ni moom fa wax ma teewal ko fii, maa ngi sant président Thierno Mbengue nee na ci turam, di sant inspecteur ak ñi nga xam ne ñoo jógee ci yeneen localités yi, ñu jógee Foundiougne ak ñu jógee Mauritanie, di sant ki nga xam ne moom la moo fi représenté ministre bi, di leen sant yéen waa presse bi. Nee na mi ngi beral ak cant président Thierno Mbengue, parce que Cheikh Issa Sall nee na gis na ni moom doomu mool la. Kon képp comme da nga yëkkati teraanga ji toll nii jëmale ko ci secteur de la pêche, nee na loolu daf ko ñor lool. Mu ni moo fi bëggoon teewal boppam moom, waaye mbënd mi nga xam ne moo am Kër Massar, ndox mu bari fi aw taw bëkk démb ca, Yàlla dogal président Macky Sall dénk ko loolu. Nee na loolu moo tax guddeeg bëccëg mi ngi Kër Massar, mais moo fi bëggoon teewal boppam, parce que nee na président Thierno Mbengue li nga xamante bi ni moom moo ko yitteel, moom Cheikh Issa Sall, mooy fu doomi Mbuur nekk di fa def lu baax, mu ñëw taxaw ci seen wet. Nee na ci la Thierno Mbengue nekk, moo tax bu sañoon bu wuñu ko moom dina ko gis ci côté yëpp nag, ci côté bu mën a doon, ci jàppale ko ci lu mën a doon. Nee na wax dëgg, parce que amul lopp Mbuur cay doomi mool la. Kon bu Thierno Mbengue day def lu mel noonu, wax dëgg Yàlla, nee na moom bu sañoon moo fi teewal boppam. Mu ne ma: "Mor, yow da ngay kenn ci man, kon demal nga teewal ma fa ba waa Sénégal yëpp ku ne dina gis xam ne man Cheikh Issa Sall fu ma teew, foo teew yow mel ne man maa fa tax." Waaw, ci question bi damay sawar trop ci tontu ji, parce que ñun ay mareyeurs la, ñu ñii nekk ay pêcheurs, ñi nekk ay transformatrices. Kon dañuy kontaan lool ci lii ñu président Thierno Mbengue indil ci ndigal président Macky Sall, parce que bien vrai que am nañ xam-xam bi, mais ñu yokkal ñu suñu xam-xam ci li nga xam ne xamuñu ko woon, ba nga xamante bi ni suñu liggéey li na nekk ay jafe-jafe ci ñun, comme ni ko inspecteur waxee léegi, dana yomb trop ci ñun. Maanaam hygiène et qualité nga xamante bi ni ñoom loolu daf ñu yitteel, parce que da nga daan jënd say jënd ba ci usine ba, triage ba bari trop. Ca loolu li ñu ko doon indil mooy xëy na qualité bi ni mu war a leen, suñu xam-xam xëy na am na foo xam ne yëggu fa woon. Léegi nag loolu la ñuy gën a jàngal nañu tamit buñ demee ca usine ba, maanaam jën bi naka lañ koy dugalee ci condition yu baax ba nga xamante bi duñ ci amati benn jafe-jafe. Ak it ñi nga xamante bi ne maanaam dañuy war a soppali jën yi, war koo yóbbu bitim réew wala fu ñu ko mën a yóbbu, nga xam ni xam-xam boobu tamit dañu koy jàngalaale, yokkal ñu ko ba xamante bi ni jën bu nu amati bu nar a jaaxal ci wàllu loo xam dafa nar a yàqu, ñu mën koo soppali, mën koo yóbbu feneen ci biti biir réew ak biti réew mi, ba nga xam ne loolu dina jural ay njëriñ yu baree baree bëri. Ak napp mbéyum jën mi nga xamante bi ni yaakaar nañu ni Ci kanam tuuti, parce que lu mel ni Sénégal, ku ne xam na ni ren lu mat at a ngi nii, parce que ku ne xam na ni jën bareetu fi. Kon bu nu jàngalee naka la ñuy yare ay jën ba nga xamante bi ni buñ dee mën a yaral suñu bopp jën yi, di ko jaayal suñu bopp, kon wax dëgg Yàlla loolu ak yokkute la ci suñu métier. Ñu xanaa ñuy sant ki nga xam ne moo ñu ko indi, muy président Thierno Mbengue, di sant président Macky Sall, moom ci loolu la génne ak ministre bi. Wax dëgg Yàlla, di sant femme bi nga xam ne bii moom la président Macky Sall dénk 3FPT. Wax dëgg Yàlla, ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Fatimata Lam laa tudd, coordonnatrice de la cellule genre du ministère des Pêches. Aujourd'hui dañ fi ñëw parce que président Thierno Mbengue, formation bi mu def, c'est très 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 importante, vu que 800 acteurs la ñuy former et parmi ces 800, il y a une forte représentativité des femmes. Ñu jël ci 500 femmes. Loolu vraiment ministère bi mu ngi koy saluer, parce que tey jii ci kaw commencé président de la République ba ci gouvernement bi yëpp, femmes yi ak jeunes yi ñoom la ñu bëgg a yëkkati, développer. Et mënuñu wax développement te formation amul, parce que pour nga développer, foog nga def renforcement de capacité. Tey moom la ñuy def nii. Tey soo seetee secteur de la pêche, femmes yi seen activité lu ci bëri femmes yi la. Mun nañ ne 90 % ci seen activité femmes yi la. Donc activité bu primordiale la ñu mën a wax, moom la ñuy jouer ci secteur de la pêche. Formation bi, ça porte sur quatre volets, muy volet aquaculture, di volet entretien des bateaux, hygiène et qualité ak transformation des produits halieutiques. Su ñu waxee transformation des produits halieutiques, lu ci ëpp 90 % yi femmes yi ñoo koy def, muy pêche artisanale comme pêche industrielle. Donc tey femmes yooyu, suñ leen defaralee renforcement de capacité, c'est pour ñu gën a mën a développer, c'est pour que ñu gën a mën ci seen biir liggéey, activité. Mooy li ma wax rek, mu am développement, parce que tout le temps day am ay techniques yu bees yoo xamante ni laaj na foog ñu former la pour nga xam ko. Pour ñu nekk des leadership aussi, foog mu am une formation. Suivi bi mooy dina jëriñ femmes yi, surtout les femmes. Man damay wax, bon, femmes yi ak góor yi yëpp, acteurs yëpp laa fi nekkal, mais surtout les femmes. Transformation artisanale dina leen jëriñ, dina am suivi, dinañu gis ci seen biir liggéey, dina am, y aura des changements. Waaw, parce que femmes yi ay jàmbaar lañu, te ministère de la Pêche, au nom du ministre Alioune Ndoye, tey développement pêche bi, développement secteur bi, loolu rek moo ko yëkkati. Donc fa y aura un suivi.